Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Lamine, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nañ ne sa jot bëriwul, waaye ngir bëgg a partager jullit ñi ak ñu jariñu ko ci nag, xam fa ngay teg sa tànk. Tontu yi ngi indi yëpp loolu leer na. Xam naa ne waa Jamaatul Islah ak fu mu àgg ñëpp danañ ko jariñoo. Xam naa am na la ñuy xaw a dab muy li xew démb si guddi te fait de société la. Université moom yàgg naa baaxook ay mbirum yu mel ni élèves yeeg ak étudiants yi, kon ak police ak état bi en général. Daf mal ne dégg nga ko wala gis nga ko, ñu ne am na xale bu tudd Abdoulaye Ba boo xam ne bakkanam mujj na see rot ci entre moom ak police yi. En tant que ab chef religieux, yan kàddu ngay wax ci jamono ju mel nii yoo xam ne da jëm ci xale yi buñ demee ba war a reeteet wala sàkku dara ci mbirum syndicalisme, naka lañ ko war a wutee? État biñ dénk sunu moomeel aussi, naka la war a taxawee ci ay xale bu ñu laaj loo xam ne buñ xoolee lépp rek lu leen war a defal la? Ku ci nekk daal naka la war a taxawee ci moment yu mel nii ba nga xam ne lu mel nii du fi amat sunu université yi, ndax xam-xam lañ fay yaakaar. Buñ demee nag ba xeex ak rey dafa am moom, bu yàggee mën naa yàq jaru université bi ba kenn du fa xeememeti yóbbu sa doom. Bëggoon nañ daal nga def si ay kàddu ndénkaane ak wiyeete, incha Allah. Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Hamza, laaj bii de xam naa déggoon naa ko nag, dama ko gisaatul woon ci sama téléphone. Maa ngi dégg ñi manifestation bu amoon université bañ ne ba am xale bu ci dee. Waaw, man nag Hamza, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Lii may bëgg a wax, ba ma ko waxee ci jamonoy Macky Sall, ñëpp dañoo dal ci sama kaw ni ma état bi ngay faral. Waaw, yaakaar naa bu ma ko waxee da nga xam ni amoon naa ci sax ay coow. Képp koo xam ni dafa manifester buur, président de la République, nga jóg di ko manifester, boo ca dee da ngaa xaru. Ko amul sax wax. Macky Sall ak Diomaye ak Sonko ak yëpp, état bi bu ñu nee dagg nañ bourse yi, dagg nañ bourse yi, ngeen dem toog seen kër. Du ngeen jàng, du ngeen jàng, ngeen dem toog seen kër. Waaw, tëj nañ restaurant yi, ngeen wuti lu ngeen lekk. Man loolu laa gis. Waxuma nag manifestation université rek de, man bépp manifestation boo xam ni képp ku jàmmaarloog buur, boo ca dee da ngaa xaru. Te dara gëntu nekk erreur ñi naan policier du dugg université. Kooku même bañ ko dee def erreur la woon, ña koy def erreur la, parce que police moom rek moo war a dugg université, parce que ay xale yu ñoragul ñoo fa nekk. Fu ay xale di nekk, police war na faa dugg. Te it képp ku jàmmaarloog buur, parce que policiers yi mënuñoo ñëw ñi yabal leen ñi ay ñi yore dooley nguur gi, nga xam ne ñëpp lañ fi nekkal, nekk nuñ fi seen bopp, dañ leen a yabal ñu dëkk ne xale yi téye leen seen manifestation, ñu ñuy sànnanteeg ñoom xeer. Mais kooku bu ñu deful, bu ñu jëlul seen matuwaay, xale yi mën nañ leen a gaañ. Te mënuñoo jël ay doj di ko sànni xale yi. Te amul benn policier buy jël lacrymogène di ko sànni ab xale. Lacrymogène yi ñuy sànni, dañ koy sànni pour xale yi tasaaroo. Léegi nag ñoom ñooy daw di attaquer lacrymogène yi. Waaw, maanaam xale bi ci dee moo tooñ boppam, dafay yore atte ku xaru, dafay yore atte ku xaru, parce que jaaduwul ñuy jàmmarloog état. Jàmmarloog état moo jaaduwul, moo xam ay xale la, moo xam ay mag lañ. Parce que bu fekkee ne dañ ñoo fayul seen bourse, ñu dem wuti luñ lekk. Waaw, parce que mii tëj nañ université bi, luñ ci mën? Buñ ne dañuy buñ tëjee université bi, luñ ci mën? Luñ ci mën? Lu ko gën a métti rek mooy nekk. Lii nag mooy sama wax jamonoy Macky Sall. Ñoom ñii tey jii di manifester, ñoo doon manifester contre Macky Sall. Waaw, ñoom état bi ñoo doon def di toj, di yàq, di lakk. Manaan leen ku ci dee da ngaa xaru. Waaw, Ousmane Sonko mañ ko doon defal tey jii moom lañ jàmmaar lool. Sama waxu keroog joojee mooy képp ku ni keroog damaa àndaloon ak Macky Sall rek, tey jii nañ dama ànd ak Diomaye. Waaw, mais loolu reewande la, reewande la. État buñ nee tëj leen, tëj nañ université yi, nañ dem. Buñ nee duñ leen fay bourse, nañ wuti lu ñu lekk. Waaw, wala ñu dem ci réseaux sociaux yi jàmbat ko fa, mais jàmmarloog ay policiers, ah, loolu jaaduwul.